Li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Kon pour sakkanal minute yi, maa ngi jokk sama nuyoo ci nuyoo ñi ma jiitu, di jokk sama cant ci cant ñi ma jiitu. Ndaje mi amatina solo, naka jekk dana am solo, waaye fi nu dugg tey dafa jara dugg. Sunu delloo ci alxuraan fekk fa saar wu tudd Tahrim, Yàlla da koo tàmbalee ci aw jigéen, jeexale ko ci aw jigéen. Surtout Tahrim, Yàlla da koo tàmbalee ci aw jigéen, jeexale ko ci aw jigéen. Waaye jigéen ñi mu ko jeexale ñeent lañ. Ñaar ñi dañoo baaxut te am jëkkër yu baax. Kenn ka daa baax am jëkkër ju baaxut. Waaye ki leen ñeenteel nag moom amul jëkkër. Kooku la Yàlla bëgg ñu defar ko moom ba du àgg ci jigéen ñi baaxut te am jëkkër yu baax. Xanaa moom mu yem ci jigéen ji baax te jëkkëram baaxut. Ñaar ñi baaxut te seen jëkkër baax, kii kër Noox la dëkk, kii kër Luut. Ki baax te jëkkëram baaxut kër Firawna la dëkk. Jëkkër yëpp feew naa ci yées, waaye teewul kam doon leen ci baax. Ñeenteel bi nag nga xam ne moom bi ko sunu borom di wax ay baat yu neex la koy wax. Wa Maryama ibnata Imran, ndoomus Imran sa, ndoomus Imran sa, ahsanat farjaha, ndoom soosa defar nañ ko ba muy wodoolu jot, di wodoolu yaatu, di wodoolu fat. Résultat yi mooy mu jur doom joo xam ne mooy Isa ibnu Maryam. Kon nag liggéey bi door na bu yàgg, waaye waxtaan wii soññaat na ñi nga xam ne ñoo am njaboot gu jigéen. Nu yëg ne ñeenti jigéen ñi daal nañ tànn kenn, fexe ba mel ni ki ñetteel te bañ a mel ni ñaar ñi jiitu. Yàlla Yàlla sàmm nu, Yàlla nañ fekk déwén, Yàlla nañ màggal su ñun ñëpp te fekk fi Cheikh Mamadou Mountakha, fekk naal yi àgg ba mu naalaat yeneen. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Oustaz Alioune Sall, jërëjëf. Kàddu.